Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a topp site bi nga xamante ni mooy Info Réew Mi. Mbégte la ñu am tey bi nga xamante ni ñëw nañ seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye di le marabout voyant international fii ci diwaanam, bëgg a waxtaane waat ak moom lenn ci xam-xam rek jagleel ko askanu Sénégal, rawatina suñu mbokku internet yi nga xamante ni ñoo taamu Info Réew Mi. Serigne Cheikh Ibrahima, ñu ngi leen nuyu di la ziar waaye di la dalal macha allah ci biir émission bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baay Taala, ñu ngi lay fay nuyoo. Wa inni u'iizuha bika wa suriyatiha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaqduruun. La qawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye ci nuyoo bu am solo boobu, macha allah rabbi. Xanaa ñu njëkkanteeg waxtu bi rek fexe fee taataan dara balaa mu ñëw dab incha allahu rabbi. Fi ñu koy tàmbalee rek mooy gannaaw bi nga xamante ni Yàlla dogal nañu ñëw tey, dañuy faral di dégg ci nit ñu bëri ñuy wax salaatu ala nabi, salaatu ala nabi. Ñu bëggoon xam lan mooy njëriñu salaatu ala nabi ak lan mooy salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi, Baay Taala, ci ni ko boroom xam-xam yi tënkee, ak ñaan la goo xam ne dafa bàyyeekoo ci suñ borom subhaanahu wa taala, ñeel nag mbooleem koo xam ni ab jullit nga bu wekku ci diiney islam. Muy salaatu boo xam ni njariñ yi mu làmbool kenn mënulaa wax dayob njariñ li fii ci àdduna.
Est-ce que
Salaatu ala nabi nag dafa nekk loo xam ni Yàlla suñu boroom farataal na ko ci bépp nit, donte da ko def benn yoon ci ak dundam, waaye farataal na ko ci nit ki nga xam ni ab jullit la moom, mu def salaatu ala nabi ci ak dundam, comme ni yeneen farata yi doonee farata.
Macha allah.
Waaye Yàlla farataal na nit ki moom mu julli ci yonent bi, ndax Yàlla dafa julli ci yonent bi, moom malaayika yi digal ko nit ñi. Yonent boobu ñuy julli ci moom it julli ci boppam ba pare digal mbooleem xeetam yépp ni leen julli leen ci man ngir ngëneel yi ci suñ boroom dëxëñ ci biir.
Macha allah.
Waaye ñun ñi nga xam ne dañuy tënku ci njàngalem Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dafa ñoo joxoñ sëriñ. Sëriñ nag buñ ko waxee mooy koo xam ni dafa lay àggale ci suñ borom, moo xam dafa lay dimbali ci jàngal la ba nga xam yoon wi, moo xam dafa lay tërbiya, moo xam lum la mën a def rek jëmale ci suñ borom. Sëriñ Tuubaa dafa ñoo joxoñ sëriñ, joxoñ ñu salaatu ala nabi, ni ñu salaatu ala nabi moo gën a gaaw sëriñ.
Est-ce que
Nga xam ne moom nee na ni ab sëriñ di def nit wommat ko ba ci boromam, salaatu ala nabi day def noonu nit wommat ko ba ci boromam. Waaye salaatu ala nabi dafa man ñaar yu sëriñ mënul.
Mooy
Salaatu ala nabi jamono bu la jëmee ci suñ borom day xëcc sawara di la ko soril, di xëcc àjjana di la ko jegeel, te ab sëriñ mënul loolu.
est-ce que
Moo tax Sëriñ Tuubaa ni salaatu ala nabi dafay jàpp ci loxom nit ki comme ni wasila di jàppee ci loxo nit, dox ak moom ba biir àjjana dugal ko fa. Te boroom xam-xam yi arif yi nee nañ amul benn nit boo xam nitu Yàlla la buy liggéeyi salaatu ala nabi te àddunaam digganteem ak boromam leeru ko fii laata ma faatu.
Est-ce que
Yaa ngi dégg? Salaatu ala nabi nag daa bari tëggin, tëggin yi wuute na wuute gu yaatoo yaatoo, waaye tëggin yëpp ngëneel la. Waaye li ci wér moom mooy boo ci yor rek li man ci yow mooy dalay wan suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy salaatu ala nabi, Baay Taala.
Tubarkàlla. Kon tëggi ni daal mooy li may faral di dégg ñu naan salaatu bu waay mën rek nga defee ko.
Waaw, ndax dafa am nag boo xam ne mooy bi yonent bi tëggal boppam, am boo xam ne mooy bi awliya uy tëggal boppam. Waaye bum ci mën a doon boo ko yoree di ko doxal rek day dox, ndax awliya yi ak yonent bi ñoom daanaka benn lañ, ndax bagage yonent bi rek lañ yor. Day def nag jamono bu ne ak lay dox. Jamono bi nga xamee ni nit munta dox te bind lu lettre, yónnee lettre bi mu defi fan borom jot ci, bokkut ak jamono bii nga xam ni mën ngaa boole 40 lettre ci 40 nit ci benn message. Kon tëggin yi loolu mooy waral wuute tëggin yi, jamono yay sensé. Waaye salaatu bi moom salaatu lay doon boo xam ni yonent bi ci boppam jamono mën naa jot mu feeñu ab awliya u muy nitu Yàlla ni ko doxalee leen ni salaatu bi.
Loolaay tëggin, waaye tëggin yi wuute wuñ, jamono yee wuute ak nit ñi ak seeni mbir ak aajo yi ni muy toll.
Macha Allah.
Voilà.
Kon daal tollu salaatu ala nabi daal kon moom am na tolluwaay maanaam bu mën a feeñoo ci jëmm fi mu toll nii daanaka.
Waaw, salaatu ala nabi, man daal li ma ci xaman mooy salaatu ala nabi ci boppam du nit kese ko soxla. Loo xam ne malaayika da koy def, nit di ko def, Yàlla di ko def, junne yi di ko def, mala yi di ko def. Boo xamee loolu leneen lu dul salaatu ala nabi ci loolu wax ma ko.
Doy na waar.
Lenn la Yàlla séq ak nit ñi gannaaw bi mu leen bindee ànd ak ñoom di ko def, muy julli ci yonent bi. Lu dul loolu nit ñee koy defal Yàlla. Waaye julli ci yonent bi moom, Yàlla dafa ne man maak samay malaayika ñi ngi julli ci yonent bi, yéen nit ñi julli leen ci yonent bi, yéen ak yonent bi.
Dëgg Yàlla.
Kon lu ko gën a matale amul ci suuf si ñu dox bay taala.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye ci leeral bu am solo boobu, macha Allah, ndax day tax nit ñi tamit gën a mën a xam, gën a xam fu ñu war a mën a teg seen tànk, macha Allah rabbi. Bokk na ci tamit dañuy faral di dégg laa ilaha illallah muy sikrullaahi, njëriñu sikrullaahi, rawatina baatub laa ilaha illallah.
Waaw, sikrullahi moom àdduna wërngal këpp, lu nit def tudd Yàllaa ko gën a màgg. Lu nit di def ci kaw suuf rek tudd Yàllaa ko gën a màgg.
Wér na.
Sëñ Tuubaa nag nee na yéen murit yi nga xam ne yéen da ngeen di tudd Yàlla, maa leen wax ni amma dawaamu sikrullahi foofu akbaru. Lu waay mën a yanu indi ko ci yéen ci aw tur Yàlla ak lu mu leen ca mën a wax, nee leen ko sëriñ bi jox nañu baatub laa ilaaha illallaah te moo gën a màgg sa tur wi. Waxul ñu yem fa naan ko nii, nañ ko wax ni ko tur wi ñu sëriñ bi jox muy laa ilaaha illallaah moo gën a màgg sa tur wi. Neen nag bu dee ku mën a werante la ak koo xam ni daa bari bagage kam gën a mu dugg fa, nee leen ko bagage yi moom leen na ci leer muy alquran, nañ dem.
Képp.
Nee na yóbbu leen ko ci alquran wuti fa aw lay. Bu ngeen demee di ngeen fekk suñ borom ni waqimu salata inna salata tanha anil fahsai wal munkar wala sikrullahi akbaru. Su weddee waxu Yàlla nag jërul ngeen gëm waxam.
Wax dëgg Yàlla.
Bismillah baytal.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, tubaarkàlla ci leeral bu am solo boobu, waaye itam référence bi dafa am solo. Bokk na ci itam dañuy faral di dégg baatu baqiyaatu saalihaat, ñu bëggoon xam mooy lan ak lan la mën a defal doomu aadama tamit.
Waaw, baqiyatu salihat lim man ak lim mën a defal doomu adama yonent bi wax na ko. Nee na yowmal qiyaam suñu boole woon mbooleem jëf ju baax ji nit ñëpp bokk ànd ko def ñoo junne yi, ñu jël ñeenti baat yi teg ko ci balance, jël jëf yi àdduna sëpp teg ko ci balance yi daaneel ko, muy baqiyatu salihat, te mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Baat la yoo xam ni li nit ñi àndandoo di ko wax ci kaw suuf la ca gën mooy baat yooyu.
Est-ce que
Baat yooyu nag, xam naa ni daal doomu aadama bu amee soxla soo xam ni mën naa jël soxla si teg ko ci kanamu baat yooyu te mënu koo faj, man xam ma soxla sax, wala ku ko am nga indil ma ko ñu xool. Waaye soxla su mën a génn baqiyat salihat te fajuwul amul ci àdduna bi ñuy dox wala amul ci xarnu bi ñu xam.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ Cheikh ci leeral bu am solo boobu ba tey, wax dëgg Yàlla, ndax loolee moom itam daanaka mel na ni mucc na ayib lool. Bokk na ci tamit sirru bi nga xam ne moom la ñuy wax sirrul kaw ni, lañ bëggoon xam mooy lan.
Waaw, sirru kaw ni moom madadduhu sirru sahri ila naasi. Foo déggee sirru kaw ni, sirru kaw ni mooy secret nit ñi. Yaa ngi dégg? Secret bi nga xam ni doomu aadama bu ko yoree soxlay nit ñi daje ci moom mu mën koo faj, loolu mooy sirrul kaw ni. Yaa ngi dégg? Waaw, sirrul kaw ni nag daa xóot, waaye daal mooy li nga xam ni moom lañu war a dimbalee doomu aadama yépp baytaala.
Léegi moom fi mu ne kon daal maanaam mën naa ne fi mu ne sox ittey doomu aadama yi yëpp daal fi mu ne moom sirrul kaw ni googu fi mu ne daanaka mën na faj soxla yi kullu doomu aadama moom.
Waaw, ak soxla sudul soxlay doomu aadama.
Bu ñuy natt njëriñam daal maanaam tolluwaayam dooleem
Déedéet, ak soxla sudul soxla doomu aadama.
ku dul soxla si doomu aadama.
Waaw, maanaam suñ borom sax bu soxlaa lu gaaw ci sirru kun la koy doxal.
Jibril demal bala lii xew na lii xew rapidement, jaaree ko ci sirru bi, loolu la koy wax. Kon du soxla si doomu aadama dong ko tax a jóg. Yooyu mooy xam-xam yi nga xam ni moo tax ñuy wax, moo tax nit ñiy jóg, moom la ñëppay seet, mooy li leer. Bu bëggee dégg sirru ko ni mooy lan, mooy xam-xam yi leer yi nga xam ni du lu ñuy làmbaatu, te du yi nga xam ni kum neex rek jot ci wala ku bëgg a jël jël. Yaa ngi dégg? Waaw, dañuy wax ni kuy yanu da ngay yanuloo àttan. Suñu ko ne ku ko Yàlla yenul àttanu ko.
Waaw, moom cëru suñu borom.
Waaw, loolu noonu la dem bay taala.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye, macha allah rabbi, yal na Yàlla xebtal te dolli. Bokk na ci tamit fi mu toll nii réew mi ñi woote woo daraja dañu bëri lool, te kenn ku nekk ak façon ba mu koy woote. Moo tax ma ne woon dinaa ko laaj tey, lan mooy daraja?
Waaw, daraja daal yonent yi bu leen suñu borom di dara jàll, yaakaar naa ni kuñ ko leeraloon suñ gaay yi di nga tey.
Jar naa leeral.
Yaa ngi dégg? Yonent Yàlla Ayuba dafa tawatoon tawat joo xam ne mooy tawat ji gën a metti ci kaw suuf. Bi ñu ko yonent bi nettali nee na suñu borom jublu ci woon dul yokk ay darajaam. Yaa ngi dégg? Feebaroon na ba sax yi di dund ci biir yaramam ci biir feebar bi. Sukuraatu dee nga xam ne li muy métti métti, Seydina Ibrahima bi ñu ko laajee ni ko nooñu ko mën a leeralee, dafa ne bu ngeen foroon am picc muy dund ngeen sànni ko ci ak diw di ko saaf ba mu faatu ca biir diw ga, waaye li muy lakk ci biir diw gi lépp deewul. Mu ne méttit woowu sukuraatu dee ko gën a métti. Ayuba ni déet, man kat sama feebar ba sax moo gën a métti sukuraatu dee, moo gën a métti loolu ngeen di wax ni moo dal picc moomu. Kon xam nga loolu métti na. Suñu borom ni suñu borom da caa yonent bi ni suñu borom da caa jublu woon yokk darajay Ayuba. Ñu ci yonent Yàlla boo xam ni dafa dugg ci garab, ñu boole ko garab ga xar, yonent bi ni dañ caa jublu woon yokk darajaam. Sidna Ibrahima Namrud da ko jël mbaq ko mu tabbi ci biir sawara, sawara wa suñ borom ni yonent bi ni sawara woowee suñ borom da caa jublu woon yokk darajay Ibrahima. Yaa ngi dégg? Xam kon daraja du lu ndaw. Daraja nag lam doonoon lañ dindi def ko lam doonul woon. Suñu njiitu réew yi da ngay fekk ñoo xam ni dañoo yor alal rek ñu ne boroomi daraja lañ, déedéet.
Ñi woote daraja sax daa bëri ci réew mi fi mu toll.
Yaa ngi dégg? Daraja ku ko xam doo ko woote ndax yombul. Sëriñ bi itam mbooleem natt yi ko suñu borom tegoon da ko doon yéege, da doon yokk ay darajaam ci digganteem ak moom. Yaa ngi dégg? Kon loolu mooy daraja na leer. Waaye yii fi am nii yi moom yëfi gaa yi la rek. Dégg nga wax bi?
Yëfi gaa yi la rek.
Waaw, yëfi gaa yi la ak seeni bagage daal.
Tubarkàlla, wax nga ko léegi ci sa biir wax ne si ku tedd ki fi mu ne yokku daraja ma war loon yenn nattu yi, parce que question bi ci toppoon loolu la, dañuy dégg nattu. Man dama jàpp ne nattu moom lu suñu borom di teg doomu aadama bi la.
Nattu sax ñi nga gis ñu ñàkk dëgg dëgg dëgg, suñu borom danañ koo dara jaale. Ñi nga gis ñu feebar feebar bu metti, wax naa la ko, suñu borom danañ koo dara jaale. Yaa ngi dégg? Waaye lii ñuy woowee borom daraja moom ci réew mi, gaa yi ko bëgg def loolu, waaye bokkul ak li nga xamante ni si ni mooy daraja Baay Taal.
Jërëjëf sëriñ Cheikh ci leeral bu am solo boobu noonu. Bokk na ci tamit fi mu toll nii xol bu yàqu, lan moo ko mën a defar ci dund doomu aadama?
Waaw, xol bu yàqu ay bàkkaar yu bari dina ko wane, dina ko waral. Yonent bi ne woon na moytu leen iblis nax leen ci juróom. Seen juróom yii bis bu ngeen xoolee ba seytaane jël ko, yéen sama xeet wi laay waxal, sanseel leen ko juróomam yi mooy yàqu ngeen.
Parce que
Yaa ngi dégg? Nee na yuhibbuna al ams wa yansawna al ams, yuhibbuna dunya wa yansawna al axira. Fexe leen ba iblis bu mu jël àdduna naxee leen ko ba ngeen fàtte seen alaxira. Nee na yuhibbuna al maala wa yansawna al xisaaba. Fexe leen ba bu mu jël alal nattoo leen ko, teg leen ko, Naxee leen ko ni ëllëg yomal xiyaam dinañ ko xisaab, Yàlla dina xisaab at alal ji at leen ji. Iblis naxee leen alal rek ngeen topp alal topp alal ba fàtte bis ba ko Yàlla lijjanti ci yéen. Mooy tax alal nga gis nit yor ko, lu ko neex mu def ko ci, fo mu ne mu def ko ci, fàtte ni ëllëg dañ koy xisaab dong, te Iblis ak ko fàtteloo. Waaye ku am alal te xam Yàlla da ngay ragal alal ji. Dégg nga wax bi? Nee na nag bu mu leen topploo seen kër yi ba mel ni sama kër gi, fu ne nga décoral na nga teg fa. Sallallahu alayhi wasallam ay wax de. Nee na boobu moytuwul Iblis dina la naxee si biiru bàmmeel doo fa def dara. Te bàmmeel mooy kërug jullit. Yonent bi nag nee na lenn ma gën a jaaxal ci Iblis te dama tiital tiital Yàlla mi leen bind, mooy da leen di defloo bàkkaar yu bari, fàtt leen a tuubloo.
Oh.
Waaw, fi ne koo gis daa yenu ay bàkkaar bu mu bëgg a laal asamaan sa te pareegul pour tuub ko.
Ah, parce que newul ca xel ma.
Waaw, te itam yonent bi nee na ñaar yii ku ko indaale yomal xiyam ba moytul tabbi sawara boo amul sens.
Ñu ñaar
Mooy bàkkaar yoo jéggaluwul Yàlla ak bor yoo fayul.
Oh.
Dégg nga wax bi? Lenn nag la Yàlla teg ci alquran daj ñëpp jàng ko, mooy istixfaar. Nee na mooy cuub gi nga xam ni mën naa fekk lu ñuul cuub ko ba mu weex, moo mën a defar xol bu yàqu. Lu dul loolu xaala Seex rek la. Te ab julli dëgg dëgg baytaa la ci ñaari xaala lay tënku. Nee naa la xaala yi du ñett. Xaala allahu, Yàlla nee na. Xaala rasulullahi, yonent bi nee na. Arrêté la. Boo duggee ci xaala keneen nee na rek débat bi day juddu tam mboolem ibaaro yi dinañ la posé question, wahabi yi posé lay question, salafona yi posé lay question. Bañ a tontu daw nga bañ a ragale tontu question yi day tax nga jël askan wi bëgg leen a laytaayee ci ay tappale. Dégg ngeen li wax yooyu ne yow la ñuy waxal kay, tontu liñ la wax rek. Foo fekk tamit ku ragal tontu masala daa bariwul lu mu xam. Ay nit suñuy wax ak yow woo la ci xam-xam te nga am xam-xam, wuy leen ci. Am réew du ñàkk débat de. Ku fi woote lu kenn xamul it fii la nit ñi taxaw di ko weddi, ndax ay nit nga ci woo.
Ak wér sax man ko ak wér.
Waaye masala moo indi kenn miinu ko ci téere yi, ñun la ko bind mu jaral la lu ne nga dugg ci mag mu ne nga wéeru ci ginnaawam làqatu, yëfi ragal rek la. Ku la wax lu leer tontu ko lu leer, ku la wax loo xamul na ngeen ko xamuñu ko.
Wax dëgg Yàlla.
Noonu la, loolu la. Daa bari nag yoo xam ni jamono jot mu dañ, ndax li wér kenn du ko nëbb, te mag moo wéeru ci Yàlla jëmoon.
Ak wér.
Kon luñ la laaj ci Yàlla te nga wéeru ci mag, leeral ko. Soo ko munta leeral nag nga bàyyi ñi lay laaj ñu laaj ko keneen ko ñu ko mën a leeral bàyyi taal.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima ci leeral bu am solo boobu. Bokk na ci, xam naa ne fi ne wax nga ko léegi, bu ma la déggee ci sa biir wax, maanaam tuubal suñu borom daal, istifaar bokk na ci bi ci gën a gaaw, bi ci moo ci gën a wér.
Istifaar, waaw, istixaar la ñuy wax, mooy tuubal Yàlla, astaxfirullah ci lañ koy defee.
Tuubale.
Yaa ngi dégg? Moom moo mën a yokk doomu adama ci alal, ndax suñu borom dafa ni ndab lu set ma def ca dara. Jigéen ñii bu ñu yekk añ duñ ko def ci bool bu tilim de. Yàllaat ka saalika bu lay tëbb ci leeram yi du fekk ku taq rëpp mu koy tëbb.
Wallaay.
Moo tax mu ni tuub leen te bari tuub gi. Sallallahu alayhi wasallam nag nee na moom àdduna la ca yées mooy bari bàkkaar te tuuboo ko, te bàkkaar moom kenn du ko tuubal kenn, ku nekk yaa koy tuubal sa bopp bayta la. Waaw, loolu mooy la am.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima, xanaa rek ma xool, xam naa ne ci question bu mujj bi rek, ndax laajoon naa la ko fan yi weesu, ne la bu jamono tollee fii xat-xat yeeg riir meeg coow leeg yeeg naka la doomu aadama yi war a def, nga am loo ma ci tontu woon, waaye am benn message boo lancé woon, waaye mu mel ni message bi nga lancé woon doonoon na message, doonoon na yóbbal. Ñu gis ni tey jii tamit fi mu ne la nga waxoon ci jotaay boobu itam tey jii njiitu réew meeg ñi mu àndal ñëpp dafa mel ni dañ la fekk si ci le message bi nga lancé woon. Mooy waxoon nga sëriñ si nañ ubbi juma jàkka yi, bàyyi activités yi mu delluwaat, ñu jéem a dund ak jàngoro ji nga xam ne nattu suñu borom la. Donc tey bi nga defee message, lancé message boobu, tey jii mu mel ni man bu ma man mi fekkee woon jotaay boobu, fekkee waat tey jii li xew, dama naan est-ce que tey jii gouvernement bi dégguñu yow sa wax jooju ba tax fi mu ne message ba nga lancé woon ñu fekk si ci ak ñu mel kilifa yi fekk.
Waaw, xam nga gouvernement bi moom ki ko jiite bi ko Yàlla teg ci kanamu nit ñi ñëpp a fi ne, am na ñeneen ñu ko bëggoon. Sénégal nag dañuy jaawale opposé doomu aadama ci ndigalul Yàlla lu muy doxee. Réew mi bul fàtte ni ñun kilifa yi Toogoon nañ fii ni Yàlla tànnal ñi ku gën ci ñun mu jiital ñu réew mi. Yàlla yëkkati Macky Sall teg ko fi. Su ko defee nag gouvernement bu ko Yàlla jiitalee ba pare, xeex ko contre ko amul solo. Xam nga Abu Lahab wala xamoo ko? Waaw, xam nga ko.
Dégg naa ko.
Xam nga lu ko dugal sa war mooy bi Yàlla jiitalee yonent bi def ko ab yonent, moom dafa bëggoon yonent bi ni ko Yàlla defee ab yonent, Yàlla dindi ko def ko ko moom. Bari na opposant boo gis ci réew mi muy ngalalay waxi réew mi taxul, waxi boppam dong nga tax. Te fi ñu toll nii nag askan wi, réew mi, kilifa gi ñu ko dénk askan wi ko gën a xam réew mi, ndax ñoo ko dénk te am na ñu ko njëkk a juddu foofu na ci réew mi. Dara dalu ko nag. Loo xam ci réew mi, yow mi yaakaar ni xamu ko, xam na lu ko raw ci réew mi ndax moo jiite ñëpp. Su ko defee bu déggee dëgg dina xam ne li dëgg la, bu déggee caaxaan dina xam ne ay caaxaan la. Koo xam ni li koy renseigner bokkut ak li lay renseigner, ndax ñu bari fi mu ne xamuñu njiitum réew, loolu dinaa la ci wax lu bare bare bari. Ndax benn suñu boroom mi ko dénk réew mi moo ko ko téeñal ngir mu àttan ko. Waxoon naa la ni la nit a ngi topp fii lu ne mu wax ko ci président bi, bu ci seetul woon Yàlla bu ko wanee doole mu xam ni am na lu ko Yàlla dénk. Waaye nag ku yor loo xam ni ñëpp a ko soxla faw nga muñ. Gouvernement bi dama leen di muñ loo te xamal leen ni itam noonu la àdduna doxee. Ku mus a jiitu sonn, njiitum réew du ragal coono, waaye nag ne doxee dëgg te bañ a déglu caaxaan. Est-ce que ni ma leen di dénk ci fi jamono ji toll nii mooy nañ ragal Yàlla jot na. Xool li ñuy lekk lum doon, xool itam suñ diggante jëflante yi ñu rafetal ko tuuti. Loo xam ni nag dafa sëree, loo xam ne dafa sëree baytaala, kuy dund dinga ca àgg, ku ko jub war koo sóoraale.
Wax dëgg Yàlla boo demee
Waaw, te jub nañ loo xam ni mooy dëgg. Dëkk bii ñu nekk muy réew mii, ku fi yor dul dëgg doo dem, ndax ñi lay yóbbu ak li lay yóbboo dul nangoo dem. Kon nañ defaraat toogaay yi, yaa ngi dégg, nañ defaraat toogaay yi. Kenn ku ne la nga yor nga doxal ko ci njub te xam ne lool rek moo la mën a dimbali ci lool. Dégg nga wax bi? Su ko defee itam maa ngi jégglu ndax dinaa lancer message, ndax am réew boo fa bokkee bokk ci kilifa yi, bu jamono yëngoo ña jóg taxaw te jamono ji ngir Yàlla félicité leen. Te gis naa ni man ci sama bopp li Sëñ Muntaxa def mooy taxawu ak njabootam, teel a xamal gouvernement bi ni leen man taalibi Serigne Touba yi nga xam ni doyloo nañ Serigne Touba te may seen kilifa, man naa leen a dimbali. Te li ma leen di dimbalee mooy xamal leen rek leen suñu borom xamal. Waaye nag doomu aadama boo xam ne daa xiif ba jël décision yi boppam, kooku dimbali ko mooy jox ko lu dundee rek, ndax loolu la ko Yàlla dimbalee. Yàllaa ni bu ngeen xiifee def leen lii. Kon boo yoree ay nit ñu ne ci coono sonn lool, dimbali leen ndax Yàlla la ko digal. Maa ngi koy félicité ci kàddu yi nga xam ni génne na ko ngir njaboot gi yépp ak yéene yu yaatu rek jëf yu rëy yi. Su ko defee itam état bi muy gouvernement bi itam ndimbal yi mu génne ngir askan wi, loolaat maa ngi ko ciy félicité, ndax bi mu koy def fi la ma fekk, te képp kuy seede na nga seede loo xam. Wax kiraamun katibin la Alxuraan wax, loo wax fii di nga ko waxaat fële. Dégg nga wax bi? Ak yéen média bi nga xam ni feebar bi mu dugg see ci réew mi ba léegi jàpp ngi ci seen kem kattan ngir dooleel nit ñi. Man waxuma ay dooleel yi kii ak dooleel nit ñi nuñ mën a muccee, te loolu kenn jiitu leen ci, ndax ku xëy dégg dara te fa nga ko déggee ay journaliste fa nekk rek ak i cité ki yooyu noonu. Ñoom ñëpp it maa ngi leen doon ñaanal ci diiru li ma tëju, te itam maa ngi leen di félicité ci liñ defal réew mi, ndax réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Nañ gën a rafetal taxawaay rek baytaal, incha allahu lépp dina baax.
Naa kon moom foofu la ñuy jeexalee jotaay bi rek, nga def ñaan rek.
Waaw, léegi nag kon
Soññaat doomu aadama yi rek ñu gën a fagaruwaat gannaaw jàngoro ji moom njiitu réew mi nee na nañ fexe dëkk ak moom te jéem a xool nu ñu dundee ak moom. Ah, soññaat leen ci loolu rek fi ne xanaa ñu yëkkati jotaay bi.
waaw, ñun daal lépp luñ xamul dénk nañ ko Yàlla, kon Yàlla nañ ci Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbi.
Ñu def ñaanal. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.